Def Preuve Boutique, prêt-à-porter, unisexe, un nom, une passion, une ambition. La mode, le choix, le prix. Pour vous, on s'engage jusqu'au bout. Contact 77 492 42 45, 77 492 42 45. Il fait aussi des ventes en ligne. Képp ku bëgg a sol ba rafet ba jekk, doxantul ba Def Preuve Boutique, mu solal la ba nga jekk. Def Preuve Boutique daal moo fi nekk, nar a solal ñëpp. Tey lii daw si leen gaaw Def Preuve Boutique, mu ngi en face Nebedaay Toubacouta.
Waay mën a ne fu mu mënti doon, teg ko ci yoon rek baax na, bañ a yàkkamti Yàlla bi nekk fii moo nekk fee. Man damay laaj ñi bëgg a dimbali yaay booy la bëgg jooy.
Yaay, defal ma mburu ak sokola, damay dem seetaani Korokaan ak gaaw.
GS
Gaaw, defal ma ndogu léegi ñu commencé.
Vainqueur Music.
Zappe leen, seetaan leen, ay waay Korokaanaay. Zappe leen, seetaan leen, waaw waaw Korokaana. Zappe leen, seetaan leen, ay waay Korokaanaay. Korokaanaay. Zappe leen, seetaan leen, waaw waaw Korokaana. Zappe leen, seetaan leen, ay waay.
Vainqueur Music.
Zappe leen, seetaan leen, ay waay Korokaanaay. Zappe leen, seetaan leen, waaw waaw Korokaana.
Waaye jànk yow, tey koor gi tàng na de.
Xamoo si dara sax, man dara laa mënut léegi.
Naaj bi dafa tàng jër ba nga la ilaha illallah.
Ah ita.
Waaye dina baax, benn weer kese la, nañ ko gérer rek.
Waa, à part ça yow jànk, man paa bu bees laa am, paa boo xamante ne Europe la jóge. Jànk, kooku damay jaar si kaw.
Xam nga yow la da ngay yàq waxtaan.
Ah.
Du lii laa lay wax. Yow nii nekk si weeru koor, may wax si koor nga may wax waxi paa.
Non non, xool, loolu foog ma wax si. Paa boobu moom ñu ne France la jóge, kooku foofu ma jaar si kaw. Kooku dama koy am.
Jànk, te ngaa toog.
Ah, kooku dama koy am.
Te ngaa toog, gis nga paa yi dañoo am lu ñuy am ba pare de, boo toppee seen ginnaaw yow yaay tardé rek. Te ngaa jàpp si benn weer di nga xam te ne weer bu sell bi nga xam te ne benn weer kese la.
Paa yi seen poos yaa diis, poos yi ñoo diis.
Ah kon yow daal xaalis baa la intéressé.
Waaw waaw, man loolu kese laay xool. Yaa ngi may yedd, waaye ki nga war a yedd moo gi nee di ñëw.
Ah bon, kon yow noonu nga ko gisee. Waaw. Pourtant man moom ak yéen ñaar ñëpp yéen a bokk yem ci man. Li ma koy wax laa lay wax, yéen ñaar ñëpp laay yeddandoor. Bu ma leen gisee si yoon bu bon dama leen si jëlee, loolu wareel sa si man.
Ah, salut les filles. Comment vous allez?
Waaye oui.
Ouais, qu'est-ce qu'il a? Mais
Mais Sofia, Sofia, mais Sofia, foo jógee heure bii nii?
Suñ gàlle.
Seen gàlle?
Waaw.
Ah non non, yow jógewoo seen gàlle kii. Solin bii nii nii nii, si solin bii nga ne seen gàlle nga jóge.
Waaw, li solin moderne la.
Non non, yow xanaa kon bi nga doon génn sa papa gisul la?
Sama papa gis na ma. Maa ko tàggu bi may ñëw.
Ah bon? Ak ci weeru koor bu ñu nekk nii.
Waaw, poussé ma ceeb.
Man bu ma jegee rek.
Mais Sofia, yow man ak yow am nañu waxtaan de.
Vas-y.
Gis nga yow nag Sofia, wax ak yow mu ngi soogaay jot. Ndax yow Sofia, yow mënuñoo nekk si weeru koor jii nii, à chaque fois fu ñu la seen rek yaa ngi ànd xale góor yi. Man nag li ma jógee wax kii laa lay wax de, man nekk fi rek pour wax leen dëgg. Man boo leen gisee si man loo xamante ne normalul, da ngeen may yedd. Kon yéen nag boo leen nekkee ci yoon bu bon, c'est normal ma yedd leen. Comportement bi nga nekkee, man sañoon nag ni nga nekkee nga bàyyi ko. Sa comportement bi na nga ko changé de.
Mais bordel, ban comportement?
Mais man ngay saaga naan ma bordel.
Non, saagawu ma la de.
Waaw, kii fu mu jógee?
Boy, t'as pas à me juger, hein. Yow maa la tane.
Au moins sama maa ngi indi xaalis.
Xaalis sa job bu bon boobu nga naan lan.
Wuy sama.
Soo dimbale ñu may ñu suñu jàmm. Abi, loolu si def ko wees ko ba ko deen.
Ah bon, na nga ko gisee? En tout cas daal man li ma leen war a waxee ñaan ñëpp wax naa leen ko ba pare. Fi mu toll nii nag, la balle est dans votre camp, c'est à vous de jouer. Man pare naa ci. Maa ngi ñëw dem sax, dama war a dem taali ji ndogu nii.
Ah bon? Waaw, dem rejoindre sama gars yi. Voilà qu'il arrive ton mec, defal sa job.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi noos de.
Waaw, gis nga de.
Waaye sa kus bi nice na de.
Ah mbaatu, waaw, ok, merci, pas de problème.
Mbaadu yow ma wax la leen.
Waaw.
Xam nga ne man paa yu mel ni yow laa soxla man.
Ah bon?
Dangaa beau.
Waaw, gis nga de, waaw, na ngay def ak climat Europe bi.
Surtout sa kus bi.
Ah oui.
Bi nice na de.
Waaw, ok, pas de problème, pas de problème, merci beaucoup, merci. Waaw, oui, en Amérique.
Ah, ok.
Man Amérique laa nekk quoi, foofu laa liggéey sama entreprise yi, xam nga job bi moo ma boole ak Sénégal quoi. Waaw, mais man maa ngi logé fii, maa ngi logé fii, pas de problème.
Ma wax la leen.
Oui.
Mbaa yow xam nga ne man paa yu mel ni yow laay wër. So ak sa sëriñ.
Caaxaanoo.
Non, caaxaanu ma.
Kon bon, oui, nañ si dem. Kon donc xaaral, da ngay jël sama numéro sax.
Waaw, ok.
Ok. 77 447 09 88.
77 Ok, amul coow.
Waaw, ok, da nga koy téye. Waaw, ok.
Waaw, ok, amul.
Bu ñu gën a xamante rek, après man day baax quoi.
Waaw, ok.
Waaw, ok.
Yow kay pare nga.
Non, amul benn benn problème.
Ok.
Heure bi moom pare naa, je suis au top, au niveau. Pare na.
Moom bëgg naa ko de.
Non, ok, pas de problème.
Ok.
Lii dafa tuuti pour man.
Ñoo far.
Ay 1 million lay jar fale sa kees, mais lii dafa tuuti pour man au Sénégal. Ok.
Merci.
Waaw, ok.
Waaw, amul coow.
Waaw, amul coow, waaw, amul coow. Nañ def noonu.
Kay kii gaynde bi tey jàpp na kii, dama koy rey.
Waaw, mais voilà, lii laa bëggoon. Xale Sénégal yi dañoo nice. Weeru koor bi nii gars yi ñu fàtte man moom mooy loolu quoi. Waaw, parce que du ma woor, ma woor Sénégal. Léegi téye naa numéro bi. Man est-ce que du ma fecc sax? Non, man bàyyi ma fecc.
الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلى.
Waaw booy, xool nu ma toll rek. Weeru koor bi jeexal na ma nii rek, xam naa rek 5 jours rek dama jeex. Xoolal, xoolal koor gi, xam naa 5 jours rek laa si am. Xoolal, waaw, dama jeex billaay. Ndeysaan. Xoolal booy wenn zooming, booy duulkat boobu muy nii duul rek lay def. Xaaral mu ñëw fekk.
Senior.
Fils, jàppale ma rek tey dama Non, ba tey dama woo, jàppale ma rek.
Mon gars sûr, xoolal. Tey bu ma lay indil moom fenu ma.
Waaw, maa ngi dëgg.
Non, bu keroog, waaw, nangu naa bu keroog bi jàpp nga ma fen la, waaye bii moom fenu ma. Lu leer nañ laa lay tegal. Booy Fasa.
Yaa ngi dul.
Xam nga Fasa? Xam nga ko? Mooy booy bu koñ, booy bu nekk ci bopp koñ bi fii di lii nii. Booy bu keroog dama gis may jënd mburu, sama yaay yónni mu mburu, mu ne ma ne.
Tubaab jëloo.
Booy kon gëmoo.
Gëwma la. Mën naa ko si yow. Non booy, gëwma la.
Xoolal sax, xoolal boobu, bu la neexee nga laajte Mbay Naar, moom moo la expliqué lépp. Man booy bi may kan Mbay Naar gis na ma, booy bi dafa ma gis rek mu ne ma ne.
Baba Ndiaye, instant ñun dañoo sonn si yow. Instant nag ma duul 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 ba instant yi sama bopp dafa fees. Xool nu ma toll, xool nu ma toll nii sa duul yi. Yóbbu naa la fu nekk pour faj la, mais ba léegi awma sa garab. Ngir Yàlla waru suul suba ñu dem, am na benn sëñ bu ma xam Casamance, ma yóbbu la foofu ñu faj ba lii du nen de. Non, ko jaaxal nga.
Booy kon gëmoo. Kon kañ dem ko ñëw Fasa léegi léegi. Kañ dem ko ñëw Fasa. Booy bi dama bare nga may wax fii la xarit jaara mbote. Booy bu ma bëggal.
Waaw kañ ba tey laa gën a jaaxal. Waxal lu nga doon wax.
Fasa, ça va?
Ça va.
Eh, sànq lu ma doon wax fee ne wax ko Fasa ngi nii, wax ko.
Xam nga yaa may, xam nga yaa may Non, sa jikko bi bëgg ma yow wax ma gunge la nga jënd
Xam nga yaa ngi dër. Dama laa la nga gunge ma yow.
Mais nag yow yaa
Gis nga seen affaire ñàkk fayda yi, da ngeen ma si génnee, man dunduma leen.
Moom la de.
Booy yaay tax booy bi damay yàq fii nii. Non, sa yi jëluma ko te bu ma
أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض.